Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm mbokk internet yi di safoo di seetaan seen YouTube bi di Buzz M TV. Dañuy wéy di continuer ci dossier Adji Sarr ak président Ousmane Sonko bile. Gannaaw ba nga xamee ne nag dossier bi dañ ko joxoon ki nga xam ne moo di juge Maham Diallo, mu classé ko fële sa tribunal bu criminel. Boobu le dossier nag, ñi nga xam ne ñoo di avocat yu président Ousmane Sonko, ñoom nag dañoo bañoon lu ni mel, nangu wuñu ko ba daal di defoon li nga xam ne moo di appel fële sa cour d'appel. Waaye nag boobule appel, ñi nga xam ne ñoo di waa cour d'appel dañ ko rejeté, maanaam d'accord ñu boobule appel. Ñi avocat yi Ousmane Sonko yi nag ba léegi ñu ngi continuer, d'accord ñu daal di jël li nga xam ne moo di dossier bi daal ko yóbbu fa nga xam ne moo di cour. Dañu yóbbu bile dossier fële sa cour suprême, ñoom ñi nga xam ne ñoo di avocat yi Ousmane Sonko yi, ndax wax nañ ko ne nag bile dossier dafa vide, maanaam amul dara. Ñi nga xam ne nag ñooy waa cour suprême instant bi nag ñoom ñoo yor li nga xam ne nag moo di kàddu gi. Bu ñu waxee que ne nag bile dossier dafa vide, maanaam dossier bi dara amu si, boobu le dossier nag dañ koy def li nga xam ne moo di non-lieu, kenn du leen àtte. Ki di Adji Sarr ak Ousmane Sonko dootuñu jàkkaarloo, mbir mu dafay daal di tàbbi li nga xam ne moo di géej. Waaye nag ñi nga xam ne ñoo di cour suprême, bu ñu waxee que ne nag dossier bi dañuy taxaw, kon Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di Adji Sarr, ñoom ñaar dinañ taxaw jàkkaarloo def li nga xam ne moo di confrontation.